Dëgg Yàlla, yàq Awa Baba Thiam lu mel ni xeme. Ay nit yoo xam ne dañ ci profité waale genre yàq Awa Baba Thiam lu mel ni xeme. Mu mel ni kilifa heure boo ko tuddee jëm koo saltel rek, am na ñuy daaw profité waale ci. Waaw, mu nekk lu metti, Alaaji.
C'est ça. Xam nga, damay wax benn affaire. Damay wax ni dépassé nañ jamonoy troc. Troc mooy nga joxe dugub, ñu jox la gerte. Léegi lépp lu nit di def, dañ koy def ci xaalis lañ koy defee, rawatina jamono ji ñu nekk, 21e siècle la ñu nekk. Donc Awa Dia Baba Thiam, pour man, ak tur bi nga xam ne am na ko ci réew mi, j'espère que ni am na ci loo xamante ni du ko def te du am benn traçabilité. Comprendre nga? Donc du coup, man li may gis encore une fois ni vouloir se faire un nom wala vouloir faire la promotion ci li ngay liggéey waru la mën a may ngay par exemple accuser nit ki wala ngay teg ci deram loo xamante ni c'est pas normal, parce que ki nga koy teg ci deram aussi dafa nekk nit koo xamante ni il est respecté dans ce pays, il est respecté dans ce pays, wala boog dafa am une famille. Donc encore une fois, man damay wax ni jamono yi no, elle n'a qu'à garder ses preuves, muy reçu yooyu nga xam ne jox nañ ko ko. Tey jii bu demoon ci yoon, moom lañ koy laaj, bu ko génnee, le gars aura des problèmes. C'est ça.
Ah, diffamer nit baaxul. Yàq deram, tuumaal ko, c'est pas bon en tout cas. Alors mi ngoogu, foofu la ñuy jeexalee bile émission nga xamante ne bii nag lenn li ci mujj mooy wala du jeex sax, des na de, des na de. Soumboulou cey Soumboulou, cey Soumboulou, Soumboulou Bathily, Soumboulou moo wax ñeeño xaraamata Njaay. Bon, ñeeño yi nag, on les a traités de tous les noms, donc yàgg nañ leen quand même dénigré ci fànn yu ne, mais nee nañ li leen naqari mooy saaga bi ci série la, donte rôle la bu ñu ko jox moom artiste bi mu joué ko, moom Soumboulou Bathily. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne xam nañ ko ci yar ak teggin, xam nañ ko également ci nit ku baax, mais cette fois-ci rôle bi nga xamante ne bi joué na ko mu naqari lool ñeeño yi, ba ñenn ñi génn nañu wax nañu sax ba wax ay wax yu dépassé. Gis nañu Sali Babel bi nekk 2STV, wax dëgg Yàlla, kàddu yi mu yëkkati nekk ay kàddu yu mer, donte Soumboulou Bathily nit la bu nu xam ci yar ak teggin et tout, mais honnêtement kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati na ko ci ñeeño yi, amul benn ñeeño bu ko rafetlu.
Xam nga, su ma doon moom, nu may def? Balaa may wax loolu, damay dem wax jox Omaro mu waxal ma ko. Xam nga lu tax? Pour man buzz la bari. Soumboulou dafa kenn déggatu ko woon.
Ndaxal fii.
Kenn déggatul woon Soumboulou. Soumboulou, peut-être que sur la scène théâtrale dafa bon, kenn déggatu ko woon. Donc ak série yi nga xamante ni ñoo xew actuellement, am na ci des femmes yoo xam ne ñoo ko gën a tegu. Donc pour man, mën na ko def pour se créer encore un nom wala mu bëgg a def benn buzz bi. Mais encore une fois, quel que soit alpha, dafa am loo xamante ni Sénégal, c'est plus fort que nous. Muy problème mu ethnie. Daf ci am loo xam ne nit du saaga ethnie jaamur. Nit du saaga. Ba pare, li ci doy waar mooy Sénégal dafa am ay valeurs, Sénégal dafa am ay réalités. Sénégal ay dramatique lañ daan seetaan, ñoom Père Lamine Ndiaye, maa ngi koy nuyu de passage, ak ñi nga xam ne ñoo daan jouer ay théâtre, dañu daan enseigner, dañu daan tegal loo xamante ni da nga daan seetaan sax théâtre, pièce théâtrale, ba bokk yow ci théâtre ba yow di tout couler sax ay larmes. Donc encore une fois, gisatuñ loolu. Léegi ay saaga la ñu gis. Bien vrai que gis nañ fi Pa Abou Camara mu saaga ci benn film. Mais film la. Film boobu dañ koy exporter. Peut-être que ñooñu duñu ñi ñu koy yóbbul, tubaab yi ñoom seen bopp dañuy saaga ci seen benn film yi. Mais dafa am réalité yoo xam moo am Sénégal. Encore une fois, nit du saaga askanu jaam, nit du saaga xeetu jaam, parce que koo xeeb mu xeeb la. Te j'espère que nit amul lu gën a rëy askanam.
Mais en tout cas Soumboulou, man dama ko xamul woon sax ci rôle yooyu de. Soumboulou ci rôle ay jooy ak yooyu.
Bëgg a bokkaat
Mais Bamba, xam nga dañoo toll jamono ji nga xamante ni cinéma dafa avancé fi mu toll nii. Xam nga Sénégal théâtre lañ xamoon. Ñu ñëw indi téléfilm. Téléfilm nag, producteur bi nga xamante ni moom moo jël li nga xamante ne moom moo di série bi, def ci ay millions. Bu sañoon série bi day am buzz. Buzz buy maanaam série bu am artiste, acteur moo ko mën a jaay. Dañu waxante dëgg. Mais série balaa ñu ko dañu def casting. Bu ñu defee casting tey, rôle bi nga xamante ne Soumboulou moom moo ko joué. Moom moo ko joué, réussir ko nii nii nii. Kam moo wax ne que joxuñu ko 100 personnes yoo xamante ne échec nañ ko, mais pourtant scénariste bi.
Bu dee saaga bee tax ñu koy échec moom nañ ko.
Non,
Mais Pape, doo xoolaat cadrage Junior. Pape, bàyyil xel ci cadrage Junior Guèye. Je pense que Ah.
Saaga bi, man je suis pas d'accord, parce que ñeeña xaraamata njaay bi, loolu moom ëpp na. Mais je veux dire que rôle bi nga xamante ni bii Soumboulou incarné na ko, ak ni ko saa waay waxee léegi, nee na Soumboulou toog na lu yàgg kenn gisu ko, dëgg la. Te pourtant Soumboulou mi ngi woon ci sëyam, mi ngi woon ci, mais il fallait que aussi mu am benn kanam bu mu indi pour mun a bokkaat, parce que léegi nag milieu cinéma bi dafa serré. Dañu waxante dëgg. Te Bamba, man foofu damay ñëwaat ci talent wu Soumboulou. Foofu da lay wan ne Soumboulou am na talent bu dafa doon nelaw ci moom, heure bu ko bëggee yee da koy yee. Peut-être wax na wax boo xamante ne bii ñeeñoo yi ñi ngi koy ŋàññ, parce que wax la bu ëpp, ñeeño xaraamata njaay bi. Mais boo xoolee ci série bi, saa neex kii nu mu tudd, am na ay géer, am na ay géwél, kii yaa ngi wax ci géer yi, kii yaa ngi wax ci géwél yi, kii yaa ngi wax ci tëgg yi. Mais pourquoi à tout moment rek ñeeñoo yi dañuy xool li Soumboulou wax? Parce que maanaam moom mooy actrice principale bi, moom moo mën a jaay film bi. Film boo gis dafa am koo xamante ni moom moo ko war a jaay, te kooku bu échecgee, film bi day échec. Donc Soumboulou kese moom moo mën a jaay série bi. Te naa la xam benn affaire. Gis nga après film bi, man maa la ko wax fii, Soumboulou ni ñu ko mujjee, ñeeñooy ni ñu ko mujjee bëgg, day xool li ma la wax, parce que scénario moo mel noonu. Scénario da ngay capter nit ñi ba ñu intégré ci biir kii bi, alors que yow li ngay indi du loolu.
Ñooñu dinañ ko mujjee bëgg.
Dinañ ko mujjee bëgg, day xool li ma la wax.
Mais wax yi nag dafa xaw a vulgaire.
Mais yow, wiiri wiiri, boo xoolee wiiri wiiri tamit war na laa mën a yee. Wiiri wiiri nii rek la doon def, da ngay jékki-jékki bañ Soumboulou, jékki-jékki bañ kee, jékki-jékki bañ kii, bañ kii. C'est-à-dire loolu moom mooy scénario. Te Bamba, série liñ naan, gis nga série bu yeetewul rek day yàq. Peut-être Sénégal toll na foo xamante ni boo ko dundul.
Mais Junior, kaa ñu waxante dëgg nag, gis nga Sénégal.
Mais ma Junior, mooy li ma la wax rek, Sénégal dafa am ay réalité. Sénégal dafa am loo xamante ni wax naa la, c'est plus fort que nous.
Dëgg la.
Munoo par exemple, xam nga tey jii ma jox la benn exemple. Sénégal rek ngay taxaw par exemple ñu naan la diw du ma sëy ak diw parce que diw nangam nangam nangam. Comprendre nga? Bu fekkee nag askan woowu wala xeet woowu dafa am par exemple loo xamante ni dañ leen koy wax, je ne dis pas que ni parce que askan yëpp la ñuy wax. Am na ñoo xam ñun ñii géwél gi ma doon dañ duñ leen jege. Am na ñoo xam ñeeño duñ leen jege. Bu fekkee par exemple nag nit ñi dañ ne man du ma sëy ak ñeeño parce que nangam ak nangam, du ma sëy ak géwél parce que nangam ak nangam, nga wëlbatiku yow par exemple ne ñeeño xaraamata njaay bi. Kon ça veut dire que ni la ñooñu di wax ñoom que ni gaaf ga ñu gaafal xeet boobu, yow da nga koy dëggal. Parce que xaraam gi nga wax wala da nga koo bonal, c'est ça moo tax man la c'est trop sensible.
Mais El Hadj, fii ñii bañ xeet yi, ñii bañ ay waaso, dañ koy jëwee rek. Mais jàkkaarloog nit wax ko ko.
Moom laay wax.
Doo ko dégg.
Mais Alaaji Mbay.
Elle pouvait dire autrement li mu bëggoon wax, plutôt que di xas par exemple waaso jaamu.
Mais xam nga foofu ñi ngi fay sëkk Soumboulou. Mais pour man Soumboulou deful dara. Xam nga la moo tax Soumboulou deful dara?
Yow da yow, est-ce que ñee duñu la attaquer après?
Non, c'est-à-dire xam nga lu tax ma ne la, bu dee ci série bi ma ne la Soumboulou deful dara, série am na réalisateur.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Am na cadreur, mais réalisateur.
Am na scénariste.
Voilà, am na scénariste, mais réalisateur luy njariñam xam ne kat ah kaddu bi kii wax nii ëpp na ci série bi. Donc pour protéger actrice bi, dañ ko naan nañ ko joué waat. Yaa ngi dégg? Soumboulou, man leer na ma ne baat boobu noonu mu wax, moom xam na ne ëpp na, te buñ ko waxaat loo du ko wax, parce que xam na ne c'est trop li mu wax noonu, c'est trop. Mais parfois réalisateur dafay def erreur boo xamante ne bii te moom moo indi erreur.
Non, je suis tout à fait d'accord que dans la vie courante du ko wax.
Du ko wax.
Dans la vie courante du ko wax. Peut-être que problème bi mooy buzz bi mu bëggoon a def moom, wala buzz bi nga xamante ni Moom la bëggoon may série bi.
Moom la bëggoon may série bi.
Wala bokk bu fekkee ne dafa bëgg ba bon ressusciter laay wax. Baatu ressusciter sax laay wax. Et ressusciter mooy dekkiwaat sur la scène théâtrale. Mooy mu def loo xamante ni par exemple daf koy may coow. Te yaa wax léegi ne mi ngi woon ci sëyam, concentré ci sëyam, kon pour mu ressusciter il faut mu def loo xamante ni Sénégal dañ koy waxtaan.
Effectivement.
Effectivement, donc mu nekk loo xamante ne bii vraiment.